Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Macha Allah, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Mbokku jullit yi, mbokku téléspectateur yi safoo seen chaîne locale Yoff TV, dellu si nañ di leen nuyu ci seen émission bi nga xamante ne moom leen di indil àjjuma june bu 13h jotee ba 14h, muy Ëttu Diine ji. Ëttu Diine ji nag, ñu leen koy waxee saa su nekk rek, ñu koy séq ak këri diine yi nga xamante ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp. Bàyyiwuñu benn tariixa, bàyyiwuñu diine ji kenn. Waaye bala ñoo def dara rek, dañ naan coow fii ci Laayeen, ziyaar suñu xalifa bu tedd bi, Seydina Baye Abdoulaye Thiaw Laye, ñaanal ko Yàlla, njabootu maam Seydina Limaamu gi mu jiite, Yàlla na ko ci Yàlla defal barke, Yàlla defal ko yan bi ko mag ñi yan, mu yëgale ko fa mu ko bëgg a yëgale, mook ay rakkam yi topp ci ginnaaw ñëpp, ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ziyaara Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla gën ko bàyyi ak njabootu maam Seydi El Hadji Malick ak njabootu Tidiane yëpp. Noonu lañ koy defee ziyaara xalif général yi ci réew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ziyaara waa kër Cheikh na Sadbu Waxeert, nga xamante ne tey jii nii njabootam lañ fi dalal. Tey jii ñu fas yéene dem ba kër maam Cheikh Sadbu, bëggee ak ñi nga xamante ne ñooy xaadiri. Tey jii ñu dajal fi njabootam ci li nga xamante ne mooy ëttu diine ji. Tey bu ñu toog fee kenn ci ko nga xamante ne day tagg yonent bi, jaarale ko ci kër maam Seex na Sadbu Waxeert, muy soxna Caba Seck Sall, di suñu mag, di suñu xarit, di suñu lépp. Mu ànd ak soxna Astou Fall ak soxna Marème Sall, wax dëgg Yàlla, ak seen góor, seen doomu ndey, seen borom kër, muy As Jàll, mu gën koo xam ci As Tabala, wax dëgg Yàlla, ak Baye Gànna Thiaw. Ñu fas yéene bëggalante ci Seydina Muhammad, bëggalante ci mag ñu baax ñi. Xam naa damay bàyyi rek sans plus tarder jox soxna Caba mu nuyoog askan wi ñuy seetaan, nuyoog téléspectateurs yi.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi leen fi si kanam ak kanam, ñu gunge ñu ba si kanam si daraja Seydina Muhammad Ah, di ñaanal suñu xalifa général Cheikh Aya, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
alayhi salaatu wasalaam. Amiin.
Si daraja yonente bi. Di ñaanal it sama wasila muy Cheikh Sidaatu Wuldu Baaba, maa ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko ay leer si daraja yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Ah, ñu bàyyi leen nag soxna Astou mu nuyoo moom it ak mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ki jëkk dem, Yàlla na suuf woyof si kawam, di ñaanal Cheikh Aya xalifatul am, Yàlla na Yàlla yokk ko dëgëral, di ñaanal Cheikh Xalifa wulu Cheikh Adrame, Yàlla na Yàlla woyofal suuf si kawam, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla ma ñu yëgalee suñu sago si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bisimilah, soxna Marème, nga nuyoo askan wi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu suma ñaari waajur yi, tànnal leen Yàlla dëgëral, may dooleel leen. Moo mënul wax nag si dara, loolu moo tax.
Jërëjëf, tubaarakallaahu. Léegi Caba, xam naa ñu bàyyi la rek ngeen ubbi, ngeen nuyoo ak askan wi ñuy seetaan.
يا ربنا اغفر لعبدك مذنبا بمن كان في الأسرار لست مخاربا، ولكن غيبي منه كان مخاطبا، فمذ كنت في إسلام دين المخاربة، فأخنى بدين هي أخلاق وأريا، فأخنى بدين هي أخلاق وأريا.
Ndeysaan.
لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله يا رب، لا إله إلا الله.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, soxna Caba, ni nga ubbee neex na, macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel. Mbokku téléspectateurs yi, mu ngi noonu seen émission Ëttu Diine ji. Tey ñu dalal fi waa kër suñu maam Seex na Saad Bu wa Xayartu, ñu fas yéene bégalante ñun ci Seydina Muhammad. Ñu di leen fàttali rek numéro téléphone bi, képp ku bëgg a participer ci émission bi rek mën naa woote ci 77 717 23 59, 77 717 23 59 rek ñu janoo ak soxna Caba rek mu bégal ñu ci Seydina Muhammad. Am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu lay delloo ziar.
Yàlla na Yàlla barke. Tur bi ak fa woote?
Waaw, maa ngi wootee fii Sonatel VDN. Di Papis Talibé Baye. Waaw, soxna soosu moom sama soxna la.
Dëgg la. Tur bi?
Waaw, soxna su baax.
Dëgg la.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, amin.
Ah, gërëm naa ko de.
Jërëjëf.
Gërëm naa ko bu baax a baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, di ko ñaanal nag wér ci baat bi.
Amin, amin.
Waaw, bu baax a baax a baax.
Amiin.
Damaa kontaan nag, comme toll nii damaa nekk ci bërëbu liggéeykaay gi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ma ne xaaral ma dugg.
Dëgg la.
Waaw, ku ma gërëm la nag, ku ma muñal la.
Ndeysaan.
Ma sant la, sant naa ko, gërëm naa ko. Waaw.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di remercier nag ñëpp. Di rafetlu émission bi moom, sa kaw sa kanam rek.
Incha Allah.
Yàlla leen Yàlla jàppale, barke Cheikh Tidiane.
Amin, radiyallahu taala, amin.
Waaw, kontaan naa trop. Kontaan naa trop, xol moom sedd na.
Jërëjëf.
Waaw, kon am na ñu nekk si ligne bi.
Jërëjëf.
Waaw, xanaa bàyyi leen rek ñu dugg.
Incha Allah.
Waaw, xol sedd na.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ni suñu xol sedd na.
Waaw, xol sedd na moom.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Muy sa borom kër soxna Caba, bu duggoon waxee na neen dinañu am gàcce, waaye ndokk bi mu duggee seede lu rafet ci yow, seede bu rafet boobu.
Jërëjëf sëriñ bi, Yàlla na Yàlla barkeel te bàyyi la ak moom.
Allahumma amin, amin.
Defal leen njaboot bi barkeel ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Allahumma amin, amin. Ah, man moom sama ñaan moom, man nee naa ko moom bu mu tiit dara.
Incha Allah.
Bu mu tiit dara.
Dëgg.
Waaw, man gërëm naa ko daal. Sant naa ko bu baax, gërëm naa ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, sant naa ko bu baax, gërëm naa ko.
Jërëjëf.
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 Jërëjëf, xaar wax na ñu nekk nag ci ligne bi.
Dëgg la.
Waaye bàyyi la ñu déglu barkeelu.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf sëriñ bi, Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin.
Allah.
Waaw, mi ngi noonu soxna Thiaba, muy sa borom kër mu dugg seedeel la seede bu rafet bii.
Wallaay.
Lu mu def ci yow?
Waaw, kontaan rek, ma ne ko kontaan moom aw ma faye, macha Allah. Ku ma muñal la, ku ma suturaal la, ku ma jàppale la tamit, ndax bu daayira bi soxlaa rek moom pare na si man. Bañ na ko ba bu may dem daayira sax dana man Caba tëj ma, tëj ma si ginnaaw. Nga dem. Heure bu ma ñëwee xamul, heure bu ma egsee xamul.
Ndeysaan.
Di ma dooleel, di ma jàppale. Maa Macha Allah.
Waaw, am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar. Fooy dëkk ak noo tudd?
Ah, maa ngi dëkk Ndena.
Tur bi?
Abdoul Aziz Ka.
Abdoul Aziz.
Ki xam ci Tafa.
Ah, Abdoul Aziz, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Yàlla Yàlla nangu ziar.
Amiin.
Émission bi ñaanal, macha Allah.
Amiin, jërëjëf.
Di ziare suñu yaay ci baax jooju toog muy yaay ak xool.
Jërëjëf.
Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Émission bi moom nee na macha Allah, ñu ñaan Yàlla Yàlla jàmm yokk ci réew mi.
Amiin.
Yàlla jëlal ñu fi balaa bi.
Amiin.
Barke maam Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Amiin wa xayrt.
Di ziare ñi toog ci plateau bi, ñu Serigne Nas Malick.
Jërëjëf.
Di ziare ñëpp.
Jërëjëf.
Di lay ziare yow tamit bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi la koy delloo.
Ah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, mu ngi noonu, ñu di leen wax rek ni képp ku bëgg a participer ci émission bi rek mën na woote ci 77 717 23 59, 77 717 23 59. Képp am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Bismillah.
Allo.
Allo, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Wa rahmatulah.
Soxna Thiaba.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu Ndiaga itam ñu fekk ci plateau bi.
Jërëjëf, maa ngi lay fay.
Soxna Astou Fall.
Waaw kay, ñu ngi lay fay.
Ak sama chéri boobu aar. Maa ngi nuyu yéen ñëpp. Man de maa ngi wootee Ndinaat. Maa ngi tudd Salimata.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi Thiaba, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax si yow sax.
Waaw, di la gërëm, di la sant.
Wallaay wallaay.
Di la ñaanal Yàlla may la nga eggali ak jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa
Xam nga nday sax du gën a dugg.
Wallaay.
Mais xam nga moom mënul wax. Mais ñu ngi lay ñaanal.
Dëgg la.
Ndax yow ku ne nga dëkkal nga.
Wallaay wallaay.
Ku baax.
Wallaay.
Yow amoo benn problème, macha Allah.
Wallaay.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Billaay njagay sax.
Waaw, soxna si.
Émission bi bu leen ko arrêté de.
Incha Allah, bu soobee Yàlla.
Di bëggee bu baax a baax.
Dëgg la, kenn du ko arrêté bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ak suñu koy ñaanal bu baax.
Amiin, amiin.
Yàlla may la borom kër bu baax a baax.
Amiin yaa
Yow moom mention spéciale pour yow.
Wallaay wallaay.
Nuyu nañ la bu baax, di la ziar.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi bàyyee ñeneen ñi ñu dugg, incha Allah.
Incha Allah.
Kontaan naa bu baax sama waa.
Waaw, jërëjëf Mariama, nga téyel ma ligne bi tuuti rek ñu waxtaan ak soxna Thiaba.
Suñu waa kër lañu.
War nga dëgg, war nga dëgg. Waaw soxna si, li la xiir ci tagg Seydina Muhammad en tant que jigéen, leneen waroon na nekk sa occupation, tey jii nga bàyyi leen lépp di tagg Seydina Muhammad.
Waaw, man moom Ndiaga Sa, macha Allah, ndax man bu ma juddoo suñu kër ñëpp ay tijaan lañ. Mais Yàlla dafa def keroog buñ may ngénte si sama làmmiñu yaay wala samay mbokk nee nañ ma: yow sa ngénte dafa amoon ay tabala.
Dëgg la.
Maa ngi ñaanal Yàlla Cheikh Mamadou Diop, ñu gën kaa xam si yeggul. Moom moo fa indi woon tabala yi.
Dëgg la.
Waaw, kon man war na maa mën a tagg yonente bi jëmale ko si Xaadir.
Dëgg la.
Mais nag dama nekk xale tamit, bëgguma ay xumbal daal, ay sabar nii, mais damay wayantu nii way Xaadir, ndax man way yu bari mën naa ko te bokkuma daayira.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ku mel ni Cheikh Souleymane Diaw, macha Allah, maa ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko wér. Moom moo tax ma nekk tey dugg si daayira Seex Jabel. Ndax moo ma téye si loxo yóbbu ma ma yi. Mais Mbuur laa jëkk a waye, macha Allah. Jamono bu baax. Jamono jàngu sat bu Bambaari, chaque année dañ daan dem ay jàng. Waaw, maa ngi koy ñaanal moom tamit. Di sëriñu Cheikh Papa Diène.
Waaw, ñoom chaque année dañ daan dem Mbuur, may ànd ak ñoom, ñoom ñu may yóbbu, may dem foofu di fa woy. Mbuur laa jëkk a tagg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah. Moo jëkk fa woy jëloore yaaka moom boobu moom mooy sama way wu jëkk, macha Allah.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, xam naa dañ lay bàyyi nga ñamal ñu ci rek. Ñu xool way nga jëkkee.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore am na borom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore am na borom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Amaama am na borom, Seex ay yaay borom ama.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Amaama am na borom, Seex ay yaay borom ama.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore am na borom, Seex ay Xalifa ay borom jaloore.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore ay dara, Soxna ay dara ay borom jaloore.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Am na borom, yaay borom ama.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Kirama ay dara, Soxna ay dara ay borom kira.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore ay dara, Soxna ay dara ay borom jaloore.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore ay dara, Soxna ay borom jaloore.
Jaloore yaaka moom, Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore
Jaloore, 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 Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore, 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 Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Jaloore, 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 Seex Saad Bu yaay borom jaloore.
Macha Allah, Seex Saad Bu yaay borom jaloore, boo ko waxee ñu gëm ko, kuy sa maam rasulullahi, boo moomul jaloore kenn du ko moom. Waaw, mel ni am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Oustaz na lay sax.
Ñu ngi ziyaar kooku.
Ñu ngi delloo ziyaar bu wér a wér a wér.
Tur bi ak foo wootee?
Maam Jaara Bey, maa ngi dëkk Yoff Daagu Daan.
Maam Jaara, ñu ngi lay ziyaar.
Ñu ngi delloo ziyaar.
Ñu ngi lay ziyaar bu baax.
Waaw, di am contentement bu baax ci émission bi.
Waaw, soxna Jaara.
Di nuyu di ziyaar sama ñaari tante yooyu toog noonu, tante ba Seck ak tante Mariam.
Dëgg la.
Di ziyaar sëñ As. Ñu ngi di ziyaar ñëpp, di kontaan, di leen ñaanal daal, nga leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Amiin yaa rabbi Jaara.
Defal leen tawféex.
Amiin, amiin.
Wéral wéral baati bu baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Wax dëgg Yàlla, ñu baax lañ, ñu ñee ko dëkkal lañ.
Ndeysaan.
Chaque jour nit ñi teg ci yoon.
Dëgg la.
Di leen ñaanal daal, liñ bëgg ñoom ñoo ko xam, Yàlla na ko suñu borom bi defal.
Amiin yaa rabbi.
Te mu doon lii gën ci ñoom daal ci barke Nabi Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan nañ bu baax ci émission bi, bu ñaan Yàlla na jëm kanam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ngeen ci bëgg, Yàlla na leen ko suñu borom bi defal ci barke
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Moo ngi am mbégte bu baax, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal yéen ko jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw kay, jaajëf.
Amiin, amiin. Ah, jërëjëf, ñu di ko jaajëfal moom soxna Jaara dëkk fële ca Daagu Daan. Noonu rek la, képp ku bëgg a participer rek man, ah, képp ku bëgg a participer rek mën na woote ci 717 23 59 77 7. Am na ku ne ci ligne bi, bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man la Fanta Dieng.
Fanta Dieng, waaw, foo ñuy oowee?
Yoff Ndenaat.
Yoff Ndenaat, Fanta, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér.
Amiin.
Di ziar ñu toog ci plateau yëpp.
Dëgg la.
Di kontaan bu baax ci émission bi. Di ñaanal sama caba sama mag bu baax boobu. Di ko ñaanal Yàlla baat bi wér.
Amiin yaa rabbi, amiin Fanta.
Di leen ñaanal daal ñoom ñëpp daal, macha Allah. Kontaan naa bu baax ci ñoom.
Jërëjëf.
Ñoom ñëpp nag. Ziar naa ñëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jaajëf soxna Fatou.
Jërëjëf. Waaw, gis nga soxna Kaba ba léegi soppe yi ñu ngi woote.
Wallaay.
Waaye ci biir tagg yonent bi, ban mbégte nga, ban ngay yëg boo tagg Seydina Muhammad, lan ngay yëg, Kaba?
Waaw, bu may tagg yonent bi damay kontaan, damay kontaan si sama xol, ndax bu ma gëstoo damay gis sama mag ñu baax ñi toog, ku mel ni Cheikh Ablaye Ndoye, maa ngi koy nuyu de passage, Cheikh Ousmane Faye ñu ngi koy nuyu, di nuyu Cheikh Babacar Mbeng, kooku moo ma dooleel, moo ma moom daal aw ma fayam, macha Allah. Di nuyu tamit suñu mbokk jigéen ñi, nuyoo bi maa ngi ko jël teg ko ci loxo Ndey Bintu Coom ak Cheikh Walimata, ñu jotaleel ma ko ñëpp, soxna Salimata Fass Sakho, ñoom ñëpp bu ma leen gisee damay kontaan, Cheikh Mbisin kontaan, Cheikh Oumy Samba, ñoom ñëpp ñu ngi kontaan si ñoom, ndax ñoom toujours ñu ngi suñu ginnaaw toog, macha Allah. Di ñaanal tam Cheikh Assane, Yàlla xaare ko àjjana, mu nekkoon suñu kilifa, nekk suñu lépp, macha Allah. Di ñaanal sii bi tamit, sama rakk, sama xarit, di ñaanal ñëpp daal, macha Allah. Bu may tagg yonent bi damay kontaan, ndax ma gëstoo gis ne surtout as bu ma ko gisee mu may tëgg damay gën a kontaan. Yàlla naka fi Yàlla bàyyi moom tamit.
Waaw, ñu jël ki ci ligne bi dellu si. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar bu baax soxna si.
Waaw, ñu ngi ziar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Tur bi man la ak fa woote?
Waaw, ñun man la Aïssa Diagne di dëkk Yoff Daagdaan.
Waaw.
Waaw, jege sama lay nuyu, di nuyu sama fekk moom sama doom ju baax jooju. Xam ne daf ma mën a sax.
Ndeysaan.
Ma ne ma man ma teg fa kawe, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na baat bi wér.
Ndeysaan.
Yàlla bàyyi ko njabootam. Yàlla jàppale ko bu baax a baax.
Amiin.
Ñëpp a koy ñaanal, ñëpp a kontaan.
Ndeysaan.
Parce que baax na. Yëg na nit, macha Allah, ñoom Marème ak ñoom ñëpp. Te ba bu ragal dara, ñu ngi sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Di la jàppale saa su ne.
Ndeysaan.
Yàlla la Yàlla lafal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jàppale la, wéral cër yi, bàyyi la ak sa njaboot, sama yaay ak ñoom jëndi rek ñëpp ngi nii.
Amiin.
Kontaan nañ torop, sama yaay ngi nii.
Wallaay, nuyu ma ko bu baax, naa la bu baax, ndey ndey.
Fekk
Ndey ndey ndey, maa la gën a kontaan ndey.
Yal na la Yàlla suturaal, jàppale la baax bu njëkk.
Amiin, amiin.
Kooru tedd yi.
Amiin ndey, amiin.
Kontaan nañu wax dëgg Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Doom bu neex a tiitaroo nga yaax Marème. Nga am nga am salaam.
Wallaay. Wallaay, wallaay.
Barkeel Yàlla barkeel.
Amiin.
Wéral leen jërë jullit yëpp.
Amiin ndey, amiin.
Waaye mbooloo kontaan nañu ci ñoom, yal na leen Yàlla may avancement ca kanam ca kanam.
Amiin, amiin.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf ndey, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, ba jën.
Waaw, kooku rëcc na, dafa mel ni. Waaye léegi xam naa ñu bàyyi la rek nga bëggaate, nga bëggalaat mbokk yi. Ah, am na ku ne ci lim bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu lay ziar soxna si, noo tudd ak foo wootee?
Man la Ndeye Astou Sow.
Ndeye Astou Sow.
Ah, Ndeye Astou.
Madame Sarr, waaw. Sama sekk, noo def?
Maa ngi fi, Ndeye Astou, noo def? Nuyu naa la.
Dafa mel ni rëcc na. Waaw, xam naa rek nga bëggalaat ñu ci yonent bi ba ci kanam rek ñu delluwaat ci waxtaan wi.
Mustafa way na Basir, way na Taa, way na Nasir, ñaanti barke Asutura, barke Maam Sadibo.
Mustafa way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, ñaan si barke Asutura, barke Maamam Sa
Amina, taaru xel mu jóg ko
Suna farata mu gëmul billaay di nga ki di Maam Saadibu. Mustafa li way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, naa si barke a sutura barke Maam Saaliw. Ma tax di jàngale Rasul gana sa xel ci moom dafa war moo di Seydina Muhammad. Mustafa li way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, ñaan si barke a sutura barke Maam Saaliw. Tey la bi dafa na di seen ñaar ya di way léegi ko ba dee ci lu moo di Seydina Muhammad. Mustafa li way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, ñaan si barke a sutura barke Maam Saaliw. Jëma xul ya na jikko ya sama ya taal xare mu góor ga moo di Seydina Muhammad. Mustafa li way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, ñaan si barke a sutura barke Maam Saaliw. Tas na diina naan xare ya sama ya di mana lamb mbër ya bare moo di Seydina Muhammad. Mustafa li way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, ñaan si barke a sutura barke Maam Saaliw. Asamaan la ndaw la jaloo fekk faatu bi rasul mana gana gana bésu tey moo di Seydina Muhammad. Mustafa li way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, ñaan si barke a sutura barke Maam Saaliw. Wóoru la yeew ba jaloo sama yeew ba jaloo malaati teeru Seydina Muhammad. Mustafa li way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, ñaan si barke a sutura barke Maam Saaliw. Ñoo gënal si biir marhaban si biir marhaban si biir moo di Seydina Muhammad. Mustafa li way na Bachir, way na Taaha, way na Nasir, ñaan si barke a sutura barke Maam Saaliw.
Macha Allah, soxna Caba, ñu Yàlla xam na ne Caba way wi li may def maa Yàlla rek ñoo ko xam. Am na ko ne ci biir, ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar. Foo wootee ak noo tudd?
Maa ngi woote Yoff Ndinaat, Maguette Diène Mbengue laa tudd.
Soxna Maguette, ñu ngi lay ziar.
Dëkk ak Thiaw Seck, dëkk bu rafet. Asu Faal moomu di sama jarbaat.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla àggale seen yoon.
Amiin, amiin.
Caba ñoo dëkk, mais xale bu baax la. Asu Faal ñoo dëkk, sama jarbaat la.
Ndeysaan.
Kooku si boor bi sama doomu day la, ñoo bokk lépp.
Ndeysaan.
Njaga, yow maa la jur waaye xamuloo ma, waaye maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Wax nga dëgg.
Sa émission bi yow neex na trop, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na ngeen àgga ni yoon.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla musal leen si cat ak seytaane.
Amiin, amiin.
Caba, li jëkkëram wax si moom rek moo ne si moom.
Ndeysaan.
Ku baax la, ñoo dëkk. Dëkkuñu benn fan, dëkkuñu ñaari fan. Asu Faal ma di ko ñaanal moom it borom kër gu baax bu ko antal. Sama jarbaat bu baax la.
Amiin, amiin.
As moomu tamit di seen càmmeñ, di seen lépp.
Ndeysaan.
Waaw, nday ma leen diir ñoo dëkk. Moo ma ooteloo ne ma waxal ma si Caba.
Ndeysaan.
Ndax deselu ko dara.
Ndeysaan.
Ne ay kol suukar yëpp. Caba dafa baax rek moo tax ma nangoo doon géwélu ndey ma ren diir.
Ndeysaan.
Ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla àggalal ñoom.
Amiin waay, amiin waay.
Ok.
Kontaan naa bu baax waay, kontaan naa bu baax waay. Jërë ngeen jëf waay, kontaan
Soxna Caba, mooy li ma la wax rek, way way ku way way soxna.
Ah, way Moustapha Li moo ko way. Moustapha Li moo ko way.
Macha Allah, moom sët la ci yonent bi wala?
Bindkat la woon.
Bindkat la woon.
Bindkat la woon, waaw.
Est-ce que macha Allah, am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf sëñ.
Waaw, ñu ngi ziar soxna.
Man maam kenn.
Waaw, yaay booy, ñu ngi lay ziar Ngom.
Sëy balaa maa ñaanal kenn, yow laay ñaanal lu njëkk a sëy.
Jërëjëf Ngom, ñu ngi lay ziar bu baax Ngom.
Sa yaay laa maa sa yaay woon démb, yow laa jëkk a jël ca ba.
Dëgg la.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Yal na leen Yàlla lafal cet.
Amiin yaa rabbi.
Jàppal leen ci barke Soxna Cheikh Saadu.
Amiin, amiin.
Xam nga ne man ab tiijaan bu wér laa.
Dëgg la.
Maa jur caba nag.
Dëgg la.
Ah, Yàlla xiir ko nag mu nekk si yoonu Soxna Cheikh Saadu bi tam. Ah, ma ko siy jàppale tamit di si encouragé parce que nit ñu baax ñi ñëpp benn lañ. Boo ne Seex na Cheikh Saadu bu nag sëñ Babacar benn lañ ñëpp. Mun nag su waay nekkee rek, nekk rek si yoonu Yàlla, foo su nekk si yoonu Yàlla rek neex na ma. Ma di ko ñaanal, di ñaanal Marème, di ñaan Yàlla seen diggante Yàlla bu si seytaane am wàll.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yal na Yàlla gën leen a jubbaale.
Amiin.
Di ñaanal aas tamit.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla ubbi buntu xéewal yokk.
Amiin, amiin yaa
ba mu am weeru jabaram ak ay njabootam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Maa ngi leen di ñaanal daal ñoom ñëpp ak ñi ñu àndal, bàyyi gànna ak sufaar ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla. Waaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Xaaral ma paas nag yaa binta.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi ziar bu baax.
Na ngeen def aas?
Alhamdulilah.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Man la yaa Binta.
Waaw, yaa Binta Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Man la yaa Binta jabaru Baay Kodd.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Maa ngi sant Marème Samba ak Keba Seck ak Aas.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant.
Wallaay, wallaay.
Di leen ñaanal Yàlla, yoon yi ñu nekk nii, yal na leen ci Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Marème Samba ak Keba Seck samay njëkk lañu, waaye bëgguñu ma mer, bëgguñu ma tey bu ñu fekk ñu ngi xool sama kanam lu ma naqare wala lu ma neex.
Ndeysaan.
Am benn problème, ak tamit noonu la mel.
Ndeysaan.
Ndiaga Issa, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi, waaw, li ñu bëgg yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, amiin.
Mënu maa wax nag, mënu maa wax.
Ndeysaan.
Waaye daal gërëm naa leen, sant naa leen, yaa Marème Samba, Ndiaga Seck.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am bayka benn.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man la Baye Yade.
Waaw.
Ko Caba.
Jërëjëf Baye Yade.
Waaw, maa leen di nuyu, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, ñu ngi kontaan ci émission bi.
Yàlla na Yàlla kontaan, jërëjëf.
Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, yàlla na Yàlla jàppale, taxaw de.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Waaw, allahumma amiin.
Amiin, jërëjëf.
Kontaan nañ daal ci suñu mag yooyu, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin,
amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, yaa ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Allo.
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw. Waaw.
Yaa ngi ci jàmm? Naka sa weer yi?
Waaw.
Ana sama yaay?
Maa ngi nii.
Waaw.
Ok.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Gis nga lii dafa neex nga nekk ci émission sa njaboot wala di la dëggal, li sant Yàlla la. Yàlla gën a am na ku ne ci lim ji njël ko. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man la Malick Gueye.
Waaw Malick Gueye, maam Boy, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu waa plateau bi ñëpp nag.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di ko rafetlu nag trop trop trop.
Jërëjëf.
Waaw, ñu nuyu nag sama ñaari mag yooyu.
Ndeysaan.
Ñu baax lañ, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ak as moomu toog ak ki mu àndal.
Dëgg la.
Di kontaan nag bu baax a baax ci invitation bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di xam ne Caba mi kat mag bu baax la.
Dëgg la.
Depuis émission bi biñ ko invité ba léegi amul jàmm, amul salaam.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, mag joo xamante ne mag bu baax a baax a la.
Jërëjëf.
Waaw, ku baax a baax la.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu Marème moomu mu àndal rek bu baax.
Jërëjëf.
Waaw kay, jërë ngeen jëf waay jëf.
Waaw, Mame Boye.
Leen yaama.
Mame Boye. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Ndiaga, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, kooku?
Man la Yaama Ndiaye.
Ah, yaa Yaama, ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay ziar bu baax soxna si.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndiaga, maa ngi lay wax ne sama ñaari séer yooyu toog noonu. Ah, man de tiituma ci ñoom.
Ndeysaan.
Parce que nekk nañ mag yoo xamante ne nii. Sonaluñ kenn, sonaluñ seeni jabar ak càmmiñ.
Ndeysaan.
Dañ dëkk ci kër gi dëkkin bu rafet nag, ñun yàkkamtuwuñ ñu génn kër gi de.
Ndeysaan.
Parce que nekk ak say jabari càmmiñ, li ñu soxla suba ba nu ngoon nga taxaw si.
Jërëjëf.
Loolu neex na. Ñu ngi leen di ñaanal nag.
Incha Allah.
Ci yoon bi ñu jëm, yal na leen fa Yàlla eggale ci dara.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin.
May ñaanal Aas moomu toog. Fu mu bëgg a egg, yal na ko fa Yàlla eggal.
Amiin yaa Amiin, amiin.
ñi mu àndal. Parce que Aas jël na sama doom, sama taaw bu jigéen, yóbbu ko ci jigéenam.
Ndeysaan.
Mu vacances foofu ci moom, mu yor ko yor bu rafet.
Ndeysaan.
Keroog bi muy ñëw mani sëriñ te bi muy dem am mbuus la yóbbu.
Ndeysaan.
Dama koy ñaanal Yàlla naka Yàlla jàppale ba mu am mu yoree njabootam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa
Jabaak Mareem moomu nag. Billaahi wallaahi taala, dañ leen di ñaanal yal nañu am lu kawe seen jot.
Amiin yaa rabbi.
Yow Ndiaga Issa, yow yàqoo daagu daan, dangaa nekk daagu daan di defar daagu daan.
Jërëjëf.
Di kaf ak nit ñi, di ree.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gis nga sama taaw bi ma lay wax. Mami Mbaay mooy yaayam.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Moo tax lépp rek dañoo war a rafetal.
Dëgg la, dëgg la.
Li ànd bi ñun ñëpp tax caba ay waykat la ñu bëgg a def.
Dëgg la.
Parce que yoon bi mu taxaw noonu yoon bu baax la.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu yaakaaram tas.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa
Ñuy ñaan tamit seeni càmmeñ yooyu, yal na leen Yàlla may lu ñu yoree, waaye ñoom it jàpp nañ ci bu baax.
Ndeysaan.
Aas moom mënuma kaa gërëm, yal na ko Yàlla jàppale. Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf yaam.
Yal na Yàlla eggale seen Merci.
Jërëjëf, jërëjëf yaam. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, soxna Thiaba.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñu gis ne tamit seen kuréel yi, yéen jigéen ñi ñëpp da ngeen di daje. Ngeen di jokkalante micro bi muy rafet. Loolu nan ngeen koy dundee yéen ci seen biir noonu, ni ngeen di joxante micro yi noonu te du ngeen ci am benn problème, ni ngeen koy dundee?
Waaw, loolu day wane ne ñun waa Yoff xaadir yëpp benn lañ. Ñun amuñu daayira kii daayira kii la, déedéet. Dañu boole ñun ñëpp, bu ñu demee ñun ñëpp dañu toog def benn cercle. Bu ñu defee benn cercle bi, waykat yi ñun ñëpp ñu jël ku ne way, ndax ku way am nga ku la aaw, ku way am nga ku la aaw.
Dëgg la.
Mais rafet na daal, macha Allah. Lépp noonu lañ dem parce que suñu kilifa yi loolu lañ ñu jàngal.
Jërëjëf.
Ñun ñëpp kenn moo ñenn ñoo ñu jàngal. Parce que man mi Cheikh Massa Thiam moo ma jàngal. Moo jàngal keneen Yoff, jàngal na keneen Yoff, macha Allah. Kon lépp daal dafa war a rafet. Waaw, te as mi yàqu si dara. As yàqul dara, ñu koy ñaanal, waaw, di ko gën a ñaanal rek. Waaw, lu mu man ren Yàlla na man déwén lu ko ëpp, macha Allah.
Jërëjëf. Soxna Astou, loo ciy sànni yow?
Waaw, kontaan rek, macha Allah. Loolu lépp dëgg la. Waaw, boo gisee ne diine ji benn la, te ñu ñëpp jël benn la. Daayira yi amul xaaj, amul seen. Ku nekk foo yëkkatee rek am na ku la jàppale foofu. Te lii kii caba woy ñëpp mën nañ kaaw, macha Allah. Man li may woy ñëpp mën nañ kaaw.
Ndeysaan.
Moo tax bu ñu toogee dañ koy rafetal ba mu rafet. Ndax àddina amul solo te gàtt na. Dañ koy sàll rek, macha Allah, mu rafet rek, ñëpp benn, alhamdulilah.
Macha Allah. Waaye ñu baale woon nga yëkkati tuuti. Waaw, nga aw cooba tuuti.
Yàlla rabbi ya la ilaha illallah.
Rabbi
ya la ilaha illallah. Yàlla rabbi ya la ilaha illallah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla rabbi ya maliku salaam ya Allah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla rabbi ya maliku jabaru ya Allah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla rabbi ya malikul xaxaaru ya Allah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla rabbi ya maliku jabaru ya Allah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla rabbi ya xaaliqul anaam ya Allah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla huwa jalla baarizu jalaali ya Allah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla huwa jalla baarizu jalaali ya Allah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla huwa jalla baarizu jalaali ya Allah.
Rabbi ya la ilaha illallah.
Yàlla huwa jalla baarizu jalaali ya Allah.
Jalla
Yàlla rabbi ya maliku salaam ya Allah.
Macha Allah, macha Allah, soxna Astou, ñu nga digal ñu jël ki ci ligne bi. Bismillah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar, noo tudd ak fa woote?
Ñu ngi delloo ziar Serigne Ndiaga. Ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Jërëjëf, ñu ngi la koy delloo.
Di la xamal ni ku la sopp laa.
Jërëjëf, maa la raw, koo sopp sopp naa la.
Sopp laa lool lool lool.
Maa la raw fuuf.
Waaw, maa ngi nuyu sama rakk Kebe Seck. Ndax bu ñu nee diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax.
Dëgg la.
Waaye Ndiaga, maa ngi lay seedeel ne Kebe ku baax la.
Ndeysaan.
Nit ku bëgg a mbokk.
Dëgg la.
Nit ku yëg mbokk. Nit ku mën ci famille bi ndëkk.
Dëgg la.
Ci lépp ndëkk loo xalaat. Muy ci bànneex, muy ci naqar. Loo xewle, Kebe ngay njëkk a gis.
Ndeysaan.
Kebe da ciy dem ba mu jeex.
Dëgg la.
Pour mu bañ a am defet. Kebe suñu ñaari yaay bokk ndeex baay.
Dëgg la.
Yaay, ñu ngi lay seedeel ne kontaan nañ ci ñoom.
Jërëjëf.
Man maa mag ci famille bi.
Ndeysaan.
Li ma wax ndëgg la ñëpp wax.
Dëgg la.
Tey gën naa ne bu ñëpp mënoon a dugg tey, dinañu dugg, te bu ñuy wax ci moom, defe naa ne kon tey kenn du wax ci émission bi. Ndax ba daal mënuñu ko fay.
Dëgg la.
Dañ koy ñaanal.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla bàyyee ñun.
Jërëjëf.
Yal na ko Yàlla gën a dëgëral.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla wéral baatam. Man de vraiment kontaan nañ ci moom lool. Di kontaan tam suñu rakkam jooju Marème Samba. Dama kontaan seen diggante. Yal na leen Yàlla la faw cet.
Amiin.
Ñoom suñu ay doom baay. Ñoo bokk ndeex baay.
Ndeysaan.
Ndax réeroo ñu ci dara. Ndiaga, ñu ngi kontaan bu baax ci émission bi.
Jërëjëf.
Yoff Mbooloo, yal na ko Yàlla gën a jëmal kanam.
Amiin, amiin.
Émission bi, yal na ko Yàlla gën a dëgëral.
Amiin.
Yal na ko Yàlla gën a jëmal kanam. Man sa yaay laa.
Dëgg la.
Ndax maa àtt fekk.
Dëgg la.
Ñoo bokk lépp.
Sama yaay.
Ay xarit benn ba kenn.
Dëgg la.
Macha Allah, te ba kontaan nañ ci yow trop.
Wallaay kontaan naa Goos, kontaan naa bu baax a baax.
Yendoo jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci invitation bi trop trop trop.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, macha Allah, ñu ngi leen di ziar yi ñëpp, di leen bëggal ci way yoo nga xamante ni moom la soxna Astou way léegi, di ko way ci Seex na Saad bu wax dëgg Yàlla, di ko may képp kuy xaaj rek dëkku Yoff ak boo dëkku Yoff it, ñu ngi la ciy bëggal, di la ci ñaanal Yàlla, Yàlla la Yàlla defal li nga bëgg. Soxna Thiaba, ñu bàyyi la rek nga bëggalaat ñu tawit tuuti ba ci kanam tuuti, incha Allah, ñu doog a ubbiwaat téléphone bi.
Cheikh Saad Bouh Cheikh Fadal, Cheikh Mamino Talibul Xayaan, Cheikh na seti yonene Cheikh Saad Bou ngoone ndeysaan.
Cheikh Saad Bouh Cheikh Fadal, Cheikh Mamino Talibul Xayaan, ziar na sëtu Yonent Cheikh Saad Bou nga nim Cheikh Saad Bou Cheikh Fadal, Cheikh Mamino Talibul Xayaan,
Allah, Cheikh Sidaati Aïdara Kolam aten jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Foofa la Yoff TV.
Waaw.
Waaw, ñu ngi suñu soxna si la ñuy bëggee.
Tur bi ak foo wootee?
Man maa ngi wootee Wakam, maa ngi tudd El Hadj Baro.
El Hadj Baro, ñu ngi lay ziar.
Waaw, moom boo ko waxee Elu rek dina xam.
Waaw, Elu, maa ngi lay nuyu bu baax.
Soxna Thiaba.
Waaw, nuyu naa la, Elu.
Ñu ngi lay ziare.
Wallaay wallaay.
Di bëggee si invitation bi.
Wallaay Baro.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na doon seen njiglaay.
Amiin yaa rabbi, amiin waay.
Yàlla na baat bi gën a wér.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi lay ñaanal, gis nañ ni ñu taxawoo, gis nañ ni ñu jàppale.
Wallaay wallaay.
Waaw, di la wax ne ñu ngi sa ginnaaw. Waaw, di rafetlu invitation bi, sëñ bi. Soxna soosu soxna su baax la.
Dëgg la.
Maag borom këram ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp.
Ndeysaan.
Ñoo màggandoo benn kër.
Ndeysaan.
Yaroondoo, defandoo lépp. Waaw, moom bañ ko jëlee ba léegi lu baax rek lay wax, si lu baax rek lay dox.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Moo xam ni mu bëgg si njabootam, Yàlla na ko suñu borom defal te taxaw ko si weeru koor.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Waaw, xol yi daa fees na, dañoo bëgg lool.
Wallaay borom.
Waaw, Mamadou Diagne mu ngi lay nuyu, mu nga sa France.
Wallaay, kontaan naa si moom bu baax.
Dugg.
Wallaay, kontaan naa bu baax.
Waaye xat-xat yi la, xat-xat yi.
Wallaay.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi rafetlu, ñu bañ a téye ligne bi lu yàgg, ñu ngi rafetlu bu baax sëñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf, Kontaan naa bu baax.
jërëjëf.
Yow boo ootee rek ñëpp oote nañ, macha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Waaw, mu ngi noonu. Gis nga soxna Thiaba, ba léegi say mbokki borom kër di dugg di woote. Yow nan nga mën a gérer lii en tant que jigéen nga dugg ci tagg yonent bi, yor sa ménage, man ko gérer ba doo ci am benn problème? Nan nga def ba réussir loolu?
Waaw, xam nga rek, lu yàgg dëgg la te diine moom du ay caaxaan. Boo siy dugg rek, dugg si lu normal. Ndax mën nga kaa boole sa ménage, amul benn problème. Boo si waxtaanee sa borom kër, bu d'accord rek amul problème. Te doxul, boo doxul caaxaan, doxoo si ay ñàkk fayda moom, toujours rek dañ lay wóolu. Mais sama borom kër tamit jàppale ma bu baax, samay mbokk tam d'accord ne. Ndax bu ñu amee yoonu màkk ne Caba owal xaadiri, bu ñu amee ku génn àdduna ñu ne Caba owal tabala yi, kon loolu rek neex na. Maa ngi gërëm de passage sama yaay Ndeye Maram Ngom, sama yaay Maam Yaasin Ngom, sama ndijaay Maali Be, sama ndijaay Moodu Ngom. Ñoom te maa leen di ñaanal bu baax, ndax ñu bëgg seeni doom lañ, bëgg seeni jarbaat. Di ñaanal waa Ngomeen ñëpp, di ñaanal waa Yoff gépp, waa Daaguraan, nuyu naa ñëpp daal, gërëm naa ñëpp tam. Kontaan si ñëpp, di ñaanal tam waa Popenguine, sama fi may sëy, ñoom tamit ñu ma jàppale lañ.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Léegi yow lan mooy say projet ci li nga xamante ni yaa ngi koy def muy tagg yonent bi?
Waaw, bëgg naa tamit, bu ma mënee génne lu ñuy wax single wala cassette wala dara rek.
Surtout loolu, surtout man daal bëgg naa dool sama way yi daal, bëgg naa nga clip ko.
Waaw, macha
Loolu moom bay boo nga taxaw ci. Boo ko defee dina doon lu ma gën a lool.
Incha Allah dina baax, incha Allah.
Waaw, léegi yow, ndax yow lii tagg yonent bi biir Yoff la yem wala yaa ngi génn di dem di leen ci région yi?
Waaw, daanaa génn parce que def nañ fi journée Cheikh Saad Bouh. Def nañ ko fële si grande mosquée.
Dëgg la.
Dem naa way foofu.
Macha Allah.
Def nañ Duuta Sek, way naa fa.
Ndeysaan.
Way naa tamit Méridien Présidence. Bu ñu invité imam yi.
Dëgg la.
Def naa daaw jéeg la. Foofu tam way naa, ndeysaan, max boogaa ñoo fa wendoo. Maa ngi koy ñaanal moom tam Yàlla xaaral ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak Paparan Sarr ñoo àndoon, ñun ñoo ànd.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Waaw, ñu jël ki ci ligne bi dellu si. Waaw, dafa mel ni rëcc na. Waaw, jërëjëf soxna Thiaba. Ñu gis ne tamit dëgg Yàlla seen diggante ak As muy seen góor nga xamante ne lii moo leen ci cadré, ngeen nekk ci ak moom, seen diggante ak moom nu ngeen def ba complicité bi gën a rafet, nu mu tax nii ba du ngeen réeroo ci dara?
Waaw, As moom dañ koy baax Yàlla, ndax moom macha Allah bu gëstoo gisuñu rek.
Waaw, nga baal ma, def na lan na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu, di leen ziar.
Mooy ziar soxna si, noo tudd ak foo wootee?
Ñu ngi wootee Ngaparou. Di nuyu di ziar ñëpp plateau bi, macha Allah.
Ñu ngi la koy delloo.
Di nuyu ak Fall moom.
Waaw, delloo ziar.
Di ko ziar bu wér.
Macha Allah, delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Sama mbikk lu baax la. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw kay, jërëjëf.
Di nuyu Baye Gana moom sama rakk la. Ñu leen di ziar bu wér, di kontaan lool ci émission bi.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin
yaa rabbal aalamiin.
Di leen ziar daal bu baax a baax a baax, kontaan nañ lool. Ak Fall moom dëgg Yàlla bi ñu ko gisee bëgg ñu woote.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Léegi yaa ngi ci As, ñu ngi woon ci As.
Waaw, As moom Suñu complice la. Ndax fu mu jëm yóbbuñu, lu mu xam wax ñu, surtout man As sama genn wàll la. As li ma ko xamal soxnaam si xamalu ko. Wallaahi lépp lay waxtaan ak man, amul lu mu bàyyi. Loo xalaat rek ne jigéen dina ko wax ak càmmañam rek, As dina ko wax ak man. As lépp lay wax ak man. Fu mu jëm yóbbu ma. Lu mu xam wax na ma ko. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko sutura, xéewal gu mu yore njabootam, macha Allah. Waaw, ku baax la. Ku baax la. Waaw. Ñu ngi koy ñaanal daal bu baax. Bu ñuy wax si moom sax suñu xol day fees.
Dëgg la, dëgg la. Xam naa temps bi léegi mu dab ñu, dañ lay bàyyi nga woyal ñu wenn woyam te mooy doon woyu tàggatoo ba rek ñoo ñëw ci As, xam naa am na kàddu yu mu ci bëgg a sànni.
Incha Allah, maa ngi nuyu tam Caane, fàttewu ma ko, Caane fàttewu ma ko, waaw. Maa ngi koy nuyu, nuyu waa Fansur la naa yi tamit, ñoom tam ñu jàppale lañ. Xam naa bëgg nañoo dugg mais mënuñoo dugg, macha Allah, ñu ñaanal ñëpp.
Dëgg la, nga woyal ñu woyu tàggatoo rek, bëggul tàggatoo ndax temps bi ak ñuy bëgg a dab.
Limsaan, Limsaan woote na
Leen ziyaare ji.
Ziyaare Seex Saadibu kii moo ñu doy sëriñ.
Ne Yàlla na la Limsaan. Ziyaare Seex Saadibu ko nu doy sëriñ. Woote na jóg leen ziyaare ji. Limsaan woote na jóg leen ziyaare ji.
Seex Saadibu kii moo ñu doy sëriñ.
Su déwénee Yàlla na la Limsaan. Ziyaare Seex Saadibu ko nu doy sëriñ.
Macha Allah, lem neex na waaye du jiw. Yàlla xam na ne doyaluñu. Bu ñu sañoon dañuy yokkal temps bi, waaye àjjuma ji ak waxtu jumaa ji léegi mu jot, loolu rek moo tax. Waaye kon dañuy ñuy wax région ñu yokkal ñu temps bi. Waaw, wax dëgg Yàlla di jéggul tam ñu nekkoon ci téléphone bi bëgg a dugg te mënuñoo dugg, ñu di leen xamal ne temps bu xat la rek moo tere ñu dugg, waaye yeneen i émission mu ngi fi, bu ñu ko amee rek incha Allah wala ñu am opportunité dugg. Waaye bala ñoo jeex rek dañuy jox Asma mu joxe dernière kàddu bi, bu ko defee ñu doog a jeex.
Ok, waaw. Salaamaaleykum. Jërëjëf Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Jërëjëf Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Jërëjëf Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Ndax ñun amuñu ko dul Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Wax
Ndax ñun ay taalibe Cheikh Saad Bouh lañu. Dañ nekk fii ci biir Yoff, nekk fekk suñuy kilifa, muy Chérif Ahmad Lamine wala Cheikh Saybata.
Wax.
Mooy suñu Cheikh Saad Bouh fii ci biir Yoff. Kon bu nekkee fii, balaa ñuy def dara dañ ko ci war a jiital.
Ndax mooy waa kër Baay Ali Bayt Rasul fii ci Yoff.
Wallaahi xubbukum fardun minallaahi fil qur'aan anzalahu.
Ah. Kon Mouhamed Lamine Saybata yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Mouhamed Lamine Saybata yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Su weesoo loolu, ñu fi am ay kilifa muy Cheikh Babacar Mbeng ak Cheikh Ablaye Ndoye, ñu tette ñu, teg ñu ci yoon ba tey xaadir gi ndax saawul, ndax ay xale lañu fekk fi ay mag ñoo xamante ne dañu gën a bëgg Cheikh na Cheikh Saad Bouh, nampal ci ñu Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba am lenn lu ñuy ragal, ndax dëkk yëpp tax muy bindoo, waaye Yoof moom sant Yàlla, ndax boo amee kilifa yoo xam ne ay man nañu kilifa, amatoo lan loo ragal, ndax tett nañu, teg nañu fa ñu war a teg.
xaritu
Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh bi Yoof kenn xeebuñu fi ci xaadir, ndax dañu am ñu am diñ mu diñ, muy Cheikh Ablaye Ndoye, Cheikh Babacar Mbengue ak Cheikh Youssou Fall ak bari nañ fi. Ñu Yàlla dimbalee ñu nekk noonu Yoof yëpp, léegi Yàlla dimbalee ñu nekk benn xaadir yëpp. Cheikh Babacar mooy président bi. Ñu am nag suñu xarit, suñu rakk, muy Mouhamed Lamine dëkk Tongoor, moo nekk président jeunesse bi. Xëy na bu ñu amoon fukk ñu mel ni moom kon kenn waxatu ko, waaye nag fu mu nekkee ñu ngi sant Yàlla, gërëm nañu ñëpp, képp kuy xaadir muy Yoof, Ngor, Wakaam, gërëm nañu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Lii li mu demee nii buñ koy waaj yàggul, te plateau bi moo xat, il faut ñu leeral lu mel noonu, ndax As dafa nekk koo xamante ne dafa njabootu ñëpp, ñëpp samay njaboot lañu. Ku gis nii gisoo ñële mën nga am noo gisee, waaye plateau bi moo xat, te bëggoon na ñëpp daayira bu nekk ñu jël fa kenn ñu teew, waaye njaga nee na li tuur la ku nekk ñëw. Kon ñu ngi sant Yàlla, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, di gërëm ñëpp. Ah, maa ngi gërëm ñi ma àndal ñëpp, muy soxna Astou Fall, Caba Mbaye Gane ak sama soxna. Xanaa gisoo li ma sañse nii? Gisoo li ma sañse? Ah, soxna jëm soxna sama ko jox. Kon dañuy sant Yàlla quoi, ñun ragaltuñ dara Yàlla. Te seen njaga, gis nga émission bi, gëm rek ak nekk taalibe moo tax ñu def ko, ndax ñoo ma jiitu nii, ñoom xam nañ am lu ma gàllankoor. Barki Seydina Muhammad, démb ci heure bi ñu ma woo, sama doom am lu mu tawat, bi may dem xaw ma fu mu jaar. Barki Seex Saad bu moo tax ma ne taalibe da ngay nekk taalibe rek, boo nekkee taalibe doo ragal dara. Ñu yóbbu ko hôpital. Barki Seex Saad bu ma yaakaar li may wax ak yow nii fayu ma ci dara, lépp Cheikh na Seex Saad bu defar na lépp. Barki yonent Yàlla Muhammad, léegi nii fa laa jógee léegi, waaye nag Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi, amiin waay.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu nekkoon As mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy kilifa li nga xamante ni moom lañ doon def fii. Xam naa dañuy jox ca ba mu def tàggoo rek, bu dul tàggoo ñu doog a tëj.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jërëjëf, temps bee ñu xoj rek, muy waxtu julli, ñu ngi jéggalu ñëpp, doo leen wax ne lii lañ leen indiloon muy seen émission ëttu diine ji. Comme ni ko As waxee rek, ñeneen ñi ci des nañu xaar, dañuy wër rek, dina ñëwaat ci xaadar yi incha allah. Daayira yëpp dinañ leen dalal fi ñu ñëw, ñu bëggee ak ñoom ci Seydina Muhammad. Di ziyaara sama wayjur soxna Awa Seck, di ziyaar sama bàjjen Ayda Ndaw bu baax a baax, sama yaayu Penda Mbaye, yaay Atta ak yaayu Ndey Caba Mariama Ana Ndiaye, di ziyaar sama soxna su baax soosu Ndey Caba Ndiir ak ay rakam yëpp, bàyyiwuma kenn. Wax dëgg Yàlla, di leen dig daje incha allah àjjuma bii di ñëw ci beneen émission di ëttu diine. Di ziar ki nekkoon ci caméra bi di Mandione, di ziar ki nekkoon ci téléphone bi di Mariama Thiaw, di ziar ki xam naa régie bi moom tey toj na, xam naa bu ñu paree danaa lijjanti régie tey moom, régie xam naa toj na. Di ziar waa régie bi, bàyyiwuma kenn, soxna Mariama, ñëpp ñu ngi leen di ziar.